Alaaji mi ngi noonu. Kon Assane nee na Tange dafa bëggoon a yee Sénégalais yi pour ñu yeewu xam ne Sonko da leen di nax. Ndeke boobu Tange a ngi nelaw te yëgu ko.
Macha Allah, sooy bu.
Alaaji.
Waaw, muy liggéey bi nga xamante ne bi yow def nga ko ci. Di moment que nga gis vidéo bi, nga respecté liggéeyu waa ji ba jàpp ni warta juum. Nga ne warta juumee juum bu terre à terre bi quoi. Ba tax nga daa dee daw dem xooli ji vidéo ba ca site ba nga xamante ne bi fa la ko waxee. Nga seetaan intégralité bi, nga xam ne xooloo ko ci dagg-dagg. Loolu c'est très important. Tey di la wax ne la ngay bàyyi xel bu baax ci loolu.
D'accord.
Parce que loolu lu am solo la. Dina permettre doo nga éviter juum moom ku ne da koy def.
Si.
Waaye dina éviter yenn juum yu terre à terre yi nga def ko. Tange juumul.
Juumul.
Waaw, déedéet.
Ah oui.
Waaw, lii mu def, Tange day koo xam ni lii xam na ko.
Xam na lii.
Moo la gën a xam yëf yi ni mu demee.
Waaw.
Waaw, léegi nag dafa am ñaari mbir. Tange day manipuler, mais du public bi ngay waxal yow tey moom lay manipuler, déedéet. Mais dafa am beneen public bi mu manipuler, maanaam ci télé la doon waxee.
Ok.
Maire yi nga xam ni xooluñu internet ak paa yi nga xam ni seen yoon ci ay internet, ñooñu lay manipuler fi mu toll nii, mais du jeunes yi. Parce que lii muy gis nii, gis na ko quoi, xam na ko.
Ok. Si.
Mais léegi ñëlee la bëgg a yóbbu, dafa am beneen public bu mu bëgg a yóbbu. Bu ko defee maire yooyu, am na maire yoo xam ne tey lu ñu seetaan ci télé wala lu ñu dégg ci rajo, kenn seen doom mënatu leen a wax lu ñu dégg.
Li ñu dégg gëm nañ ko.
Yaa ngi dégg, seen waa ji day caaxaan. Waaw, lii moom lu wér la. Yaay nii naa mu ne la waaye dimbali ma. Yaa ngi dégg?
Waaw, ka yoroon salon ba sax dëggal na ko.
Ñooñu lay wax, ka yoroon salon ba sax wax na ko. Est-ce que comprendre nga? C'est que beneen public la nekk, mais nekkul ci public bi. Wóor na ma ni yëg na, xam na lii.
Ok.
Xam na yëf yi ni mu demee, xam na lépp ni mu demee, mais dafa am ñeneen ñu muy bëgg a manipuler.
Kon moo ko tey. Ok.
C'est que nag manipuler boobu nag mu bëgg a manipuler beneen côté bi.
Waaw.
Moo tax nag ñi nekk fii nag di ko wax naan juunga, di ko partager, faalewu leen. Parce que xam nga tey ki nga xamante ni moo faale ay partage ak yooyu, mooy koo xam ni kii yow jàpp nga ni
Waaw.
am nga crédibilité, am nga kii, am na yoo xam ne jombale nga ko sa bopp, xam nga yaa ngi ni bañ a pëttax ba tax nga daa dee dem xooli ji ngir vérifier, parce que am na loo xam ne yaa ngi koy daw, rus nga ëllëg si biir nga wax loo xamante ni bii tey ci nit teg loo xam ni ëllëg si biir dañ naan la son yi bu kat pëttax nga.
Waaw. Waaw.
Bu boobaa booba ngay pëttax.
Si si.
Mais am na koo xam ni li Assane di wax naan pëttax na,
Attends.
moom na maanaam dafa judd ci pëttax, maanaam ci pëtt, ku ne ci pëttax, comprendre nga? Kooku waaw, kooku boo bëggee wax naan pëttax na, yow dafa mel dafa am fu mu ne.
Maanaam mët sa jóg.
Non, nekkul fi nga ko yaakaar ni fa la ne.
Ah, nekku si pind bi.
Maanaam moom ma nga woon ci suuf foofa.
Man pour man mi ngi si pind bi.
Déedéet, mi ngi ci suuf. Léegi nag ñi ko soxla, ñi maanaam bu ko nit soxlaay di ko liggéeyloo tamit, ñooñ tamit dañuy am ay marché, maanaam dañuy am fu ñu leen di soxlaa.
Ah ok. Ok. Si.
Ñu liggéey liggéey boo xamante ne bi liggéey mercenaire, def loo xamante bi lu leen neex la ak yooyu, ak anam buñ ko mën a defee, mën nañu wax lu ne loo xamante ne bi sax leer na nit ñëpp ne lii amut, ñu daal di koy wax.
Si. Ok.
Parce que jamono ju ne ak fu la nit di soxlaa boo kii.
Si. Mais sax nga mën a génnaat ni nit ñi xam ne yow mii kat li nga waxoon du dëgg.
Waaw, mais loolu, waaw, non, waaw, mais fi muy toog, est-ce que crédible na tamit média bi?
Nga mën a toogaat ci média, est-ce que loolu média bu crédible dina la soxla?
Est-ce que crédible bu fekkee ne média boo xamante ni bii gis nga média bi lu bari loo xamante bi liggéey na ko fi ci dossier bi, média bi nga xamante ni moom la ne.
Si.
Donc tey est-ce que nekk na lu kii boo xamante ni bii kii bu crédible la tamit aussi? Loolu tamit il faut que nga xoolaat mbir yooyu.
Ok.
Donc en tout cas li ki waaye lay joo xamante ni bii public am bi, public bi nga xam ne moom la bëgg a manipuler, je pense que ni bon ñooñu pour mu réussir ko léegi dina xaw a difficile, parce que day jàpp ni lii mu teg nii du am benn télé boo xam ne dina ci ñëw pour wax ko, te yow am nga ay victime dina tak affaire yooyu, te di nga mën a rebondir ci yu mel nii ngir tamit gën a leeral maire yooyu nga xam ni jàpp nañ ni maire yi muy lëndëmal, nga leeral leen.
Incha allah, incha allah. Waaw.
Donc waaw, yu koy seetaan gindi seen maire yooyu nga xamante ne bi ñu ngi ci télé.
Waaw, te buñ ko tegee fii am na maire yeneen yu koy seetaan yoo xam ne mënuñoo seetaan télé bi. Waaw. Waaw, te di nga capté waale yeneen i maire yoo xam ne amaana wax nga dëgg de, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg de.
Waaw. Waaw, xam nga yooyu moom mooy yi nga xamante ni bi moo fi ne.
Waaw, boo demee maire kana nga fële ca Touba, bu ko seetaanoon danaan wallaay gis nga
Waaw, moom kay moom
Waaw, nan naan waaw, bu boobaa kenn mënatu ko wax lu mu gëm.
ngóor si liñ koy jiiñ mooma.
Moom kay léegi Walf rek lay seetaan moom.
Waaw, donc loolu waaw.
Xam naa man tamit kii bi am na foofa de. Bu waa ji am na fa de, day toog naan man la Seydina kaala gi de.
Ah.
Waaw, Seydina xam naa daa demoon Màkka nag. Màkka di Macha Allah.
En tout cas de Màkka de ku nekk nga fa Màkka sàcc yi sax dañu fay dem. Waaw, Màkka ñuy sàcc sax dañu fay dem. Màkka ba dem Màkka ñëw Man soppeeku, boo ñëwoon soppeeku di nga def lii.
Waaw, xam ne bu ñëwee soppeeku.
Lii nii xew nii.
Ah, doy na lii de, comme ni ko El Hadj waxee rek, xaj na dafa am lu muy kii rek, waaye nag man yaakaar naa ponkal mu toll nii nekk si réew mi. Ba affaire yi tàmbalee ba léegi lii mënoo koo gis.
Xam na.
Non, xam na li kii saa mën na nekk, mën na am dafa am lu mu bëgg a capter.
Xam na ko, Nelawul.
Waaw, maa ngi dégg benn waaye mu wax na ci wax bu am solo, nee na lan lañu war a mën a fay nit ba mu def lu mel nii.
Voilà.
Luñ ko war a mën a fay.
Waaw, loolu yooyu lañ war a laaj nag, voilà.
Lu mu ko jaral un milliard Jar na la.
Lii jar na fay, jar na fay. Jar na fay.
Non, lii kii dafa sacrifier boppam bañ a ah lii lii sacrifier sa bopp la.
Gars yi lu ne lañuy
Waaw, may ko loxo rek.
Lii tey mën nañ la koy indi doon vidéo bi, yow ne la nga teg ko pour daa dee def lii mu def.
500 millions.
Mais nga daal ne non, lii xalaatuma ko.
Waaw.
Parce que am na loo jombale sa bopp.
Dëgg la.
Mais am na ñoo xamante ne bi jombale wuñ seen bopp lenn.
Si.
Donc loolu quoi.
Ayca, bi ngi noonu kon mbokk yi, ba léegi ñu ngi ci manipulation yi nga xam ni mi ngi am ci réseaux sociaux yi, ñu ci ñëw benn par benn gannaaw bi loolu.